أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci ngën gi mbindeef, salaatullahi wa salaamuhu alayhi, di sant Cheikhuna al Xadim radiallahu taala anhu, di ñaan Cheikh Salihu radiallahu taala anhu sunu borom yokk ay leeram te dolli nu ko fayal. Ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko fi, yàgg gu ànd ak wér. Di ñaanal Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Chouaib radiallahu taala anhu, sunu borom kàttanal ko ba li mu namma liggéeyal Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu lépp mu defe ko ci namu ko bëggee, te lépp nu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal mboolem kilifay diine ji ak fépp fu ñu mën a féete ci toolu lislaam bi. Mbokk yi, delsi nañu ak yéen ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala ci téere bii di Mawaahibul Quddus, ci bindub ñaareel bi, inchaa allahu taala. Audu billahi min asheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama taslima. Awnaka ya muin wa bika nastain. Xasbuna allahu wa nihmal wakil. Sëriñ bi radiallahu taala anhu mi ngi ubbee téere bi audu billahi min asheytaani arrajim. Ñu wax ne audu billahi min asheytaani arrajim mooy njàppum làmmiñ. Amul genn jaamu Yàlla guñ wax ne nañ ko ubbee audu billahi min asheytaani rajim gudut jàng alquranul karim, ndax bi mu ko waxee bismillahi rahmaani rahim la ca teg. Dañoo wax ne làmmiñ lii am tojam mooy wax ay larax ak yi mel noonu. Moo tax ba saa su ci jógee di tudd Yàlla, di jàng alquranul karim, dañ ko war a laabal ci lu mel ni jëw, lu mel ni wax ju yàq ab diggante, lu mel ni wax lu amul. Loolu yi moo tax nit Yàlla yi di ko jiital ci seeni téere ngir ki nga xam ne moo ciy jàng te Yàlla musalagu ko ci yooyu, laabal aw làmmiñam balaa tudd turu Yàlla wi nga xam ne moom lañ cee teg, muy bismillahi rahmaani rahim. Loolu itam moo tax ba képp kuy jàng alquranul karim moom la war a njëkke doga tàmbalee jàng. Al imam Jaafar Sadiq radiallahu taala anhu wax na ne at taawudu tathirul fami an il kadibi wal xiibati wal buhtaani taadiman li qiraati al quran. Nee na muslu ci Yàlla, muslu ci seytaane mooy laabal gémmiñ gi ci wax lu amul ak jëw ak aw nar ngir màggal njàngum alquran mi. Loolu moo tax kon téere bi ubbee a'udhu billahi min ashaytaani rajim. Taawud ci boppam mooy sàkku Yàlla subhanahu wa taala ñoŋal la, nga sàkkoo ko ci jëmmam ak ci ay turam, mu dox sa diggante ak seytaane. Seytaane nag dañoo wax ne mooy jikko yu bon yépp, ndax lépp loo xamante ne dox na diggante nit ki ak Yàlla subhanahu wa taala, loola seytaane la ci moom. Tekki rek jëmm joo xamante ne dañ koy wax iblis, waaye lépp loo xamante ne da cay jaar muy buntam mu mën a agsi ci nit ki, moo xam loola jikko la, moo xam loola wax la, moo xam loola jëf la, loola seytaane la ci moom. Kon a'udhu billahi mina shaytaani rajim di ab junju ci tawxiid, ndax lépp luy dox diggante nit ki ak Yàlla, su ko ci Yàlla musalee rek, Yàlla rek lay dese, tey daal di wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax li ci ëpp Allah lañ koy booleel, muy a'uudu billahi, muy tur wi nga xam ne mboolem xeeti tawxid yépp làmb na ko: tawxidul uluhiya, tawxidul rububiya, te mooy wane ne Yàlla ci boppam mooy Yàlla, wane ne it Yàlla moom rek mooy boroom. Muy tur wi gën a màgg ci tur yi, ndax tur la woo xamante ne bii amul kenn ku ko mos a tuddoo ci ñi féttéer lu jaaroon fi. Liñ doon bew bew, tur woowu fi lañ ko bàyyi woon. Moo tax sunu borom subhanahu wa taala wax ne hal ta'lamu lahu sammiya, ndax xam nga tur wii ku ko mos a tuddoo? Kenn ku mos a wax ne moom mooy Allah musta am. Kon loo tur wi dafa tegtale jëmmi Yàlla ji, tegtale melo Yàlla yi, tegtale jëfi Yàlla yi. Te téere bii di Mawaahibul Quddus tawxiid boobu lay jàngale, wéetal jëmmi Yàlla ji subhaanahu wa taala. Gis na jëmmam ji jenn jëmm rekk la, moom rekk moo ko doon. Wéetal melo Yàlla yi subhaanahu wa taala, gis na meloom yi moom rekk lay ay meloom, amul kenn ku ko melowoo ku dul moom. Waaye wéetal jëfi Yàlla yi, gis na li Yàlla di def mel na moom képp moo ko man. Niki noonu itam wéetal turi Yàlla yi subhaanahu wa taala, gis ne tur yi nga xam ne moom la sunu borom subhaanahu wa taala tudde boppam te Alxuraan indil nu ko, tur yooyu Yàlla képp la duppi, waaye amul jeneen jëmm joo xamante ne aw tur lay doon ci ay turam. Moo tax ba Allahu jooju mu teg ko ci a'uudu, muy a'uudu billahi mina shaytaani rajim, muy tur woo xamante ne moom képp lañu mën a laaf ak cant gi gën a rëy ci xeeti jaamu Yàlla yi. Alhamdu fuñ ko waxee lillahi rek la ñuy wax, doo gis mukk ñu bind alhamdu li rahmaani wala alhamdu li nangam ci alquranul karim. Waaye tur la woo xamante ne itam dañ koy maarifal, amul kenn ku ko mën a nakiraal. Maanaam sañee suta dindi alif gi ak laam gi ne danga ko koy tudde. Ala kulli xaalin maarifa lay doon, muy lu ñu xam lay doon, ñu xam naxwu xam nañ lan mooy maarifa, waaye du doon mukk nakira. Mel na moom képp moo ko am ci tur yi. Ba noppi itam buñ ci defoon xarfu nida, muy di ko woo, tur wu mën a doon dañuy dindi alaatu taarif ga, muy alif ak laam ga ba mu des moom. Yaa Allah, ya Allah la ñuy wax, waaye kenn du wax, kenn du comme boo ko bëggoon a def sax doo ko mën a jàng. Yaa rahmaanu mënees na ko def, dindi alif ak laam ga. Yaa rahimu mënees na ko def, waaye Allahu moom kenn mënu ko ci, ndax alaatu taarif boobu day wane ne ci jëmmi tur wi la bokk. Niki noonu mel na moom képp moo nangu ñu dolli ci miim gu ñu sàdd. Allahumma mu ne su ko def ci arrahman, mu ne su ko def ci arrahim, mu ne su ko def ci weneen tur ci tur Yàlla yi subhanahu wa taala. Mel na moom itam mooy tur wi nga xamante ne mënees na ci yéemoo ci tur Yàlla yi. Lillahi darruka, waaye kenn du wax li rahmaani darruka wala li rahimi darruka. Mooy tur wi nga xam ne it mooy ruuk àdduna, saa yuñ ko waxatul ci kaw suuf àdduna tukki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Mooy tur wi nga xam ne saa suñ ko yëkkatee ci kaw suuf àdduna tukki. Téere bu fi masa wàcc itam moom lañ ko ubbee, muy bismillahi rahmaani rahim. Kon tur la woo xamante ne day jàngale li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg a jàngale ci biir téere bi. Kon loolu moo tax mu wax ne a'uudu billahi mina shaytaani rajim, teg ci bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim moom itam mboolem xeeti tawxid yi làmb na ko. Mooy caabi alquranul karim, mooy li nga xam ne moom la xalam njëkk a bind ca lawxul mahfuz, mooy li njëkk a wàcc ci yonent Yàlla Aadama alayhi salaatu wasalaam. Xikma bi nekk ci ñuy njëkke a'uudu billahi mina shaytaani rajim dog ko cee teg, mooy wane ne taxliya la ñuy jiital ci taxliya, te mooy nit ki balaa wax bismillahi rahmaani rahim daa fekk mu tàggoo ak seytaane ba noppi, lépp luy dox digganteem ak boroomam, te mooy daa wéetal Yàlla da ko wax bismillahi rahmaani rahim. Kon tawxiid la ñuy junj foofu ci diggante a'uudu billahi mina shaytaani rajim ak bismillahi rahmaani rahim. Moo tax ñu wax ne Bismillahi moo fa nekkoon, waaye ñu def alif gi ak baa ngir wane ci di ci junj tawxiid, te mooy bii kaana maa kaana wa bii yakunu ma yakun. Ci man Yàlla ci la lépp lu am amee, waaye itam lépp luy am itam ci man mii lay amee. Loolu yi moo tax ñu def fi baa gi. Yooyu yëpp tawxiid lay jàngale. Moo tax sëriñ bi radiallahu taala anhu bi mu noppee ci bismillahi rahmaani rahim daf caa teg wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama tasliman, te mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne bi mooy waasita diggante nit ak boroomam subhanahu wa taala. Aw naka sa ndimbal lañuy ñaan, yaa muhin yow aji dimbalee ji, wa bika te ci yow nastahinu lañuy sàkkoo dimbandikoo. Sa ndimbal lañuy ñaan yow mi aji dimbalee. Sa ndimbal rek mooy ndimbal yow Yàlla, moo tax moom lañuy ñaan te ci yow lañuy dimbandikoo. Loolu tawxiid mënu koo weesu. Ki nga xam ne gisul ne ndimbal am na fenn fudut ci Yàlla subhanahu wa taala, gisul ne kenn lañuy dimbandikoo ku dul Yàlla, su boobaa wéetal na Yàlla. Mu ne xasbuna doy nanu allahu Yàlla, wa nixmate doy na baax na alwakilu di wéer waay. Sunu borom subhanahu wa taala doy nanu te doy na wéer waay. Xasbuna allahu nixmal wakil boobu sax dañoo wax ne képp ku ko wax te dëgguwut ci moom du tee sunu borom subhanahu wa taala aar ko. Allahumma yow Yàlla, inni ya naka man ushhiduka maa ngi lay seereloo, wa ushhidu may seereloo xamalata arshika wa yanu sa aras ji, wa malaikataka ak sa malaaka yi, wa jamiha xalqika ak mbooleem sa mbindeef yi. Li ma leen di seereloo mooy annaka naka yow Yàlla, yow dong anta yow allahu yaa Yàlla, laa ilaha illa anta, amut benn buur bu dul yow, waxdaka yow rekk, laa sharika déet aji bokkaale làkk ñeel la. Lool laay seereloo sa jëmm ji, seere soo xamante ne yow rekk laa ko seereloo, waaye di ko seereloo way yanu sa aras yi, seere su bokkut ak seere sim ko seereloo Yàlla subhanahu wa taala, ndax sunu borom la muy seere nam koy seere bokkut ak keneen ku dul moom. Noonu yi loolu itam lay seereel sa malaaka yi ak mbooleem sa mbindeef yi ne yow rekk Yàlla, amut benn buur bu yeyoo jaamu, jaamu ga di indi njariñ, ñàkk gaa jaamu di indi lor, illa anta lu dul yow, wax dëgg yow rekk, la sharika déet aji bokkaale làkk ñeel la. Wa anna Muhammadan may seereloo sa jëmm ji, di seereloo way yanu arasi, di seereloo malayka yi, di seereloo mboolem mbindeef yi ne Muhammad Abdu ko sab jaama wa rasulu ko te sa ndawa. Foofu itam boo ko xoolee da ngay gis ne ba tey lim bëgg a jàngale ci téere bi yépp feddlewaat na ko foofu, ne sunu borom subhaanahu wa taala ku koy gëm danga koy seere. Seere mooy ngëm goo xam ne àndut ak defe, àndut ak denge-denge, àndut ak sikki sàkk, ak dogu la goo xam ne dangay janloo ak li nga dogu ci sab xol, fas ko ci ne amut dara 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 lu dul Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne laa sharika déet aji bokkaale làkka ñeel la, du ko bokk ak yow sa jëmm ji, du ko bokk ak yow sa melo yi, du ko bokk ak yow sa jëf yi, du ko bokk ak yow sa tur yi. Lii mooy laa sharika lak, amul dara luñ lay booleel. Yow lañuy gis ci lépp, yaa feeñ ci lépp, yaa nëbbu ci lépp. Feeñ goo xamante ne ak nëbbu la ci kudut yow, ak nëbbu goo xamante ne bii ak feeñ la ci sa jëmm ja. Kon laa sharika déet aji bokkaale làkk ñeel la ci sa jëmm ja ak ci jëflanteeg yow, du kenn kuñ la ci booleel.
Ndax bokkaale bu dee ci jëmm Yàlla ji subhanahu wa taala, wax nañ ne kenn du ko jéggale. Bokkaale ci jëflanteeg Yàlla nag, lu mel ni ngistal ak yu mel noonu, niki di julli bëgg nit ñi gis na yaa ngi julli, wala di def dara di ko wanaale nit ñi, loola moom wax nañ ne ku ko jéggalu des na ko jéggal, ku ko jéggalu wut tam Yàlla mën na ko jéggal. Amaa nag bokkaale ci jëmmi Yàlla ji subhanahu wa taala, jéggalu képp mooy tax Yàlla jéggal ko jëmm. Ndax bokkaale ci jëmm Yàlla ji subhanahu wa taala day koccel ci ngëm, bokkaale ci jëflanteeg Yàlla nag day koccel ci yaqiin, day tax nit ki du am ak wóolu Yàlla. Loolu moo tax ñaari bokkaale yooyu bokkuñu, moom la ñuy wax shirk ak shirkun duna shirk, muy bokkaale goo xam ne ak gut ci bokkaale gu mag. In kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abdan. Lépp lu nekk ci asamaan ak suuf ak lu mu mën a doon rek jaamu Yàlla. Kon boo ne maa ngi seere ne Muhammad sab jaama, mooy jox nga ko dayoo, dayob topp ko, dayob màggal ko, ndax lim doon jaamu Yàlla. Waaye war a suul ko sa ndawa, nga jox ko dayob déggal ko, gis ne waroo wuuteeg moom ci dara, sa ngëm doog a mat. Kon moomeel gi danga koy jox Yàlla subhanahu wa taala, topp gi nga jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax jaamu bi Yàlla doy na daraja sëkk, te ñëpp jaamu Yàlla lañ, waaye mel na moom ngay seeral ak njaam, ñu di ko dugal ci sarti ngëm, waaye war a suul ko sa ndaw itam. Sa ndawa nag am na wàccuwaay bu ñu war a jox ndaw loolee. Loolu yi moo tax ba képp koo xamante ne bii tawxiitam ñàkk a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñàkk a teg yonent bi ci digganteem ak boroomam, def na ko, tawxiitam du mat mukk. Mu ne wa billahi taala tawfiq, wa tawfiqu tawfiq billahi, ci Yàlla lay amee, taala Yàlla mu kawe ma. Wa ma tawfiqiya illa billah. Tawfiq mooy ak dëppale. Sunu borom subhanahu wa taala saa su la dëppalee ak li nga bëggoon, te loola di li Yàlla bëgg, loola doonoo ci dara, jiitu na sak am sabab mayu la ko, sàkku mayu la ko. Tawfiix nag bokk na ci ay màndargaam jëf yu baax yooy def te jubluwoo ko ci woon, Yàlla la ci xiir, nga xam ne Yàlla moo la tànnal di def lu baax. Bokk na ci ay màndargaam itam wan goo wan ginnaaw lépp lu bon te doonutoon sag tànn, nga xam ne bi nga ganee jamono rek ba tàmbalee mën a ràññee nga ko tàmbalee wan ginnaaw te toggaguñ la ko. Bokk na ci ay màndargaam itam ñàkk tee wéeru ak ñàkk yittewoo ak ñàkk soxlawoo ku dul Yàlla subhanahu wa taala, moo xam ci jamonoy tartar la wala ci jamonoy mbégte la. Bu ko defee nag ñàkk ga nga cee ñàkk gis sa bopp, gis ne doonoo ci dara, loolee tawxiid la, muy wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci ay jëfam. Moo tax mu teg ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow Yàlla, yow rekk lañuy jaamu, yow dong lañuy sàkkoo dimbandikoo. Ba tey bi mu ne iyyaka na'budu, mu wan la ne Yàlla la ñuy njëkk a gëm doog a jaamu, Yàlla la ñuy njëkk a gis doog a xam. Mu tax mu ne ko iyyaka, yow dong, nga xam ne subhanahu wa taala rek lay gis foofu. Kon da ngay xam Yàlla, gëm Yàlla ba noppi nax budu doog a ñëw, jaamu doog a ñëw. Ndax Yàlla ku ko xamul mënoo koo jaamu. La ngay jàpp ci sam xel ba jàpp ne mooy Yàlla, loolee Yàlla joo bind la yow ci say xalaat. Moo tax ba boo ko jaamoo rek da ngay bokkaale. Moo tax iyyaaka ji li ñuy jiital, yow Yàlla, ba noppi doog caa teg nax budu. Moo tax it wa iyyaaka la ñuy jiital, doog caa teg nastahin. Soo xamul Yàlla mënoo ko sàkk, mënoo sàkku ndimbal ci moom, mënoo ko dimbali ko. Su boobaa nag ci ngay gisee ne kon ndekete yow kat jaamu woo Yàlla, dañ lay jaamuloo Yàlla, doonoo ci dara. Mooy tax ba doo gis say jëf, doo gis sa jaamu Yàlla. Boo gisee foofu ñu jiital mafool mi muy iyyaaka ji, ngir wane ne moom rek lañ jagleel jaamu gi. Iyyaaka, yow dong, yow dong nax budu lañuy jaamu, maanaam duñu jaamu keneen ku dul yow.
Jaamu nag mooy dayoob toroxlul akuk mokk, yow képp lan koy defal. Baatum nax bu doon nag wax nañ ne fu mu ñëwee ci alquran wéetal lañ ci jublu. Kon foofu li muy tekki mooy iyaaka yow dong nax budu lañuy wéetal, te mooy yow dong lanu yaakaar, yaakaaruñu keneen ku dul yow. Wa iyaaka nastaxiinu, yow dong lañuy sàkk dimbandikoo, moo xam nag ci ñoddi la wala ci jeñ, yow dong. Foofu itam mafool mi jiital gi mu ko jiital mooy wane ne moom képp lañuy sàkkoo dimbandikoo. Qaala al mbakkiyu Ahmadu bnu Balla murtajiyan lutfal karimi jalla. Nee na qaala wax na Ahmadu bnu Balla, Ahmad mi sëtub Balla, ndax Ibnu des na ko jëfandikoo jublu ci doom, des na ko jëfandikoo itam jublu ci ab sët. Al mbakkiyu kadi kojug Mbàkke, murtajiyan mbir mu muy aji yaakaar ba muy wax lutfal karimi ñeewanteg aji tedd ji jàlla màgg na. Li muy wax nag moo nekk ci suuf mooy xamdan limam bi xedemen xadin farad walam yelit wala lahu kufuwan ahad. Alxaaliqil xalqi bil ixtiyaari bi xayri xaajatin wala tiraari subhaanahu rabban lahu iraada wa qudratun yafalu ma araada. Fa faddala al abraara bil imaani wa xadala al fujjaara bil kufraani. Thumma salaatu ma salaami laa yarim ala shihaaki kulli mushrikin mulim. Ahmada man bu'itha bil qur'aani wa afhama al kuffaara bil burhaani wa alihi wa sahbihi wal ummati min kulli muqtadin li yawmil xummati. Ma daama dhu dalili bi tawxidi yafuuqu dha Jahlin wa dha taqlidi. Soo gisee mu tàmbalee wax ji qaala wax na ngir wane ne wax ju nekk dafa am lu koy dëggal. Wax ju nekk dafa am lu koy dëggal, te la koy dëggal mooy jëfe. Boo ne Maane nangam, loolu daa bokkut ak nga jekki-jekki rek daan ne ak cant ñeel na Yàlla, waaye day wax ne moom sëriñ bi ci jëmmi boppam moo wax ne ak cant ñeel na Yàlla mi nga xamante ne moo beru ci ak jëkk, jurut kenn te it amul ab nawle. Waaye bi mu ne xaala daf cee teg jëmmi boppam ngir ñu xam mooy kan moom mii. Boroom xam-xam buy bind ab téere day wax mooy kan ngir ñu xam wàccuwaayam ci biir boroom xam-xam yi, ngir ñu mën a jëfe la nekk ci téere boobu wala ñu mën ko topp. Léegi moom bu waxee boppam dañuy daal di xam ne kii di wax kat xamees na ko ci xam-xam, xamees na ko ci ragal Yàlla. Kon daa war a leeral boppam te kenn gënu koo mën a leeral boppam ci jëmmi boppam ji. Wax nag saa su nekk li nekk ci biir lay jottali, li nekk ci ab xol moom la wax di jottali. Nee na nag moom bi muy wax booba mi ngi yaakaar ñeewanteg Yàlla mi aji tedd, Yàlla moom mi nga xamante ne mooy aji màgg ji. Te loolu mooy ñeewanteg Yàlla gi. Jëf mënuma ko may, lenn mënuma ko may lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax dama koy yaakaar. Yaakaar nag mooy nga def sabab yépp ba noppi gis ne sabab yi du la may, te it sabab yi mayewut. Yàlla day lëkkale sabab ak mbir, waaye tekkul ne sabab ba moo koy maye. Daa lëkkale regg ak lekk. Lekkal ma reggal la, waaye lekk du tax a regg. Lëkkale màndi ak naan, waaye naan du tax a màndi. Moo tax mu wax ne mbir mu muy aji yaakaar ñeewanteeg borom bi. Li muy wax nag mooy xamdan mboolem xeeti cant yi li man ñal na Yàlla ma nga xam ne xadin farat beru na bi xedemen ci ak jëkk. Bim bero ci ak jëkk itam walam yëlit jurut kenn, du jar mu naan kenn juru ko. Lépp luy jur lu nekk dañ koo jur.
Loolu moo tax bi mu ne walam yëlit jurut kenn, du jar muy wax ne walam yuulat, mu ne wala lahu ñeelu ko kuf an ab nawle ndend, ahad kenn la moom Yàlla, ahad lenn la moom Yàlla. Ahad mooy lenn, lenn loo xam ne amul ay xaaj, du ñaar, loolu mooy ahad. Sunu borom subhanahu wa taala lenn la, ndax buñ nee benn mënees naa dégg ne kon ñaar dana ci topp, buñ nee lenn nag moom jeex na tàkk. Alxidam nag buñ ko waxee mooy safaanub sosu, ndax xadim dana tekki lu yàgg. Niki buñ nee lii moo fi jiitu mooy dafee njëkk, amaana njëkk gi am fu mu tàmbalee, loolu lay bañ nga jàpp ko. Moo tax mu ne la infarada bi xidamin, moom jiitu gi ci boppam da cee beru, jiitu gi nga xam ne moom la am ak jiitoom la moom rek, te mooy jiitu goo xam ne ak ñàkk am musu ko jiitu, te jiitu goo ku ko def ak ñàkk te am du ko dab mukk. Jiitu gu dul goog Yàlla nag am na fu mu tàmbalee. Boo demee ci alquran, qaalu tallahi innaka la fi dalalika alqadim, loolee mbokk yant Yàlla Yusufa waxoon seen waajur wa, giñ nañ ci Yàlla ne yaa ngi ci sa réer gu jëkk gi ba léegi. Jëkk googu bokkut ak jëkkug Yàlla, moo tax mu ne la xamdan cant li man ñeel na Yàlla maa xam ne xadin farat beru na bi xedemin ci ak jëkk. Muy li ñuy wax alxidamu zaati, te mooy jiitu jëmm, jëmm ji ci boppam doon jëmm ju jiitu, te mooy aajo woowut leneen. Bokkut ak alxidamu zamani, te mooy jiituk jamono. Jiituk jamono nag mooy koo xam ne am na jamono jum am, donte yim yeneen yi ci des moo leen jiitu jamono, waaye am na jamono jum amutoon. Sunu borom nag subhanahu wa taala ak jiitoom moom ak ñàkk am musu koo jiitu. Soo demee ci ulamaa u tawxid dañuy wax ne alqadimu huwa alladi laa yataxayyaru aw huwa alladi lam yakun li wujudihi sabab aw alwaxidu bidaat aw huwa alladi qaama bi nafsi wa qaama bihi alxayru. Alqadim te mooy aji jiitu, aji jëkk, mooy koo xam ne du soppeeku, te mooy koo xam ne ak amam abut sabab, kenn la ci jëmmam, ku dul moom ci moom la amee. Alxaaliqul xalqi mooy aji bind ji mbindeef yi bil ixtiyaari, cig tànn, cig tànnam la ko bind. Mooy aji bind mbindeef yi, mooy aji moom mbindeef yi rek. Boo demee ci alquran sunu borom subhanahu wa taala ma ngay wax ala lahul xalqu wal amr tabarakallahu Rabbul alamin. Ala dama ne lahu ñeel na ko alxalqu mbindeef yi, mbindeef yëpp sunu borom subhanahu wa taala moom mi leen amal, kooku la ñuy wax alxaaliq. Alxalqu nag buñ ko waxee mooy lépp loo xamante ne attey dogalub Yàlla bi day daw ci kawam, loolu mooy mbindeef. Alxaaliqul xalqi mooy aji bind ji mbindeef yi, waaye bil ixtiyaar yi ci tànn la leen bind. Mu mel ni dafa firi baatu tànn gi, mu ne la bi xëyri xaajatin, ci lu dul aajo wala teraari du caageenoog loru tax mu bind leen. Dafa am ñoo xam dañoo jàpp ne liy Yàlla ci boppam, liy doon ak Yàlla day ànd ak di bind ay mbindeef doo doon Yàlla, nga xam ne du daf leen a tànn, waaye bind gi mu leen di bind, nekk gi mu nekk Yàlla moo tax mbindeef di am. Loolu amut. Am ñu jàpp ne itam ci seen pas-pas Yàlla dafa aajowoo mbindeef yi, ndax bu leen bindut du doon Yàlla. Ñaari pas-pas yooyu bokk na ci yi muy dàq foofu, di la wan ne bind gi mu bind mbindeef yi aajo woowu ci menn mbindeef, ndax doon na Yàlla laata mu leen di bind. Loro yi itam taxut, ndax ku gis mbindeef niñ ko bindee da nga xamante ne ki ko bind ci tànnam la ko binde. Boo gisee itam mu indi la foofu bil ixtiyaar ci tànnam, keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala munte def dara ci lu dul ak tànnu Yàlla.
Ndax baatub xalaqa dees na ko jëfandikoo ci Yàlla, dees na ko jëfandikoo ci lu dul Yàlla. Wa yastaxluqu min at-tiini ka hay'ati tayri, loolu sunu borom subhaanahu wa taala waxoon ci Alxuraan. Yonent Yàlla Ibrahima, yaa ngi bind ci ban lu mel ni jëmmi njanaaw. Baatub taxluqu la jëfandikoo foofu, waaye du ci ixtiyaaram moom, ci tànnu Yàlla subhaanahu wa taala la ko bindee. Moo tax mu ne la fii aji bind ji mbindee fi ci tànnam. Kon foofu da ngay gis ne xalqu ñaari xeeti xalqu moo am, mooy xalqu ijaat ak xalqu taqdir, te mooy binduk amal ak binduk nattale. Googi nag mooy gi Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam def, tollale dara yamale ko ba mu yore hay'atu tayri. Waaye sunu borom subhanahu wa taala moom xalqu ijaat lay def, mooy amal. Sunu borom subhanahu wa taala aajo woowut kenn. Kon soo demee ci Alxuraan ma ngay wax ne wa man kafar fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Képp koo xam ne dafa weddi waruk aj, na ngeen xam ne Yàlla day aji doylu la wolif mbindeef yi. Sunu borom amut soxla ci mbindeef yi. Moo tax sëriñ bi wax radiallahu taala anhu alxaalixil xalqi bil ixtiyaari bi xayri xaajatin wala tiraari. Subhaanahu, tudd naa sellam nga, rabban mbir mu muy buur, lahu ñeel na ko iraada ak nammeel. Mu indi weneen melo ci melo Yàlla yi subhaanahu wa taala, ginnaaw bi mu indee alqidam. Wa qudratun kat ak kattan itam, yafaalu dana def ma araada lan na mën na ko. Melo yi muy indil Yàlla subhaanahu wa taala, melo day ñaari melo, melo mat ak melo matadi. Sunu borom subhaanahu wa taala moo wax ne walillahi lasmaul xusna fad'uhu biha, tur yi rafet yi Yàlla la ñeel. Sunu borom subhaanahu wa taala bu nee lu rafet rek mel na moom képp moo ko mën a daytal. Moo tax melo woo jox Yàlla, xamal ne fa nga ca mën a yem ca melo nga jox Yàlla subhaanahu wa taala. Wa ma yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Sunu borom subhaanahu wa taala wax na ne li ëpp ci ñoom duñu gëm Yàlla lu dul ne dañ ko bokkaale. Ah, Yàlla Yàlla rek ko xam, Yàlla Yàlla rek ko mën a melal. Kem li ñu sàkku ci yow nag mooy kem dayoog fi sam xel mën a àgg ci taaral melo Yàlla yi subhaanahu wa taala ak ber melo Yàlla yi subhaanahu wa taala. Waaye jëmmam ja moom dong ko xam, meloom ya moom dong ko xam. Iraada buñ ko waxee aw melo la woo xamante ne ki ko melowoo ci lay mën a jële mbindeef jagleel ko ci lenn ci yi mën a doon, yi dagan mu doon ko. Lu mën a rëy mën a tuuti nga tuutal ko mbaa nga réyal ko, mooy wane ne ci sa coobare nga ko defee, sag nammeel am nga ak nammeel. Niki noonu lu mënoon a gudd mën a gàtt nga gàttal ko mbaa nga guddal ko. Bis bu ñu ñëwee ca melo yi incha allahu taala, melo woowu des na ko ci gën a leeral. Loolu mooy iraada. Xudra nag mooy melo woo xam ne ki ko melo woo day mën a amal lu mën a nekk, man koo ñàkkal te mu dëppoo akuk nammeelam. Li ma bëgg a wax mooy day mën a jëlee mumkin ci adam, te mooy lu mën a am amutoon mu mën koo jële ci ñàkk am indi ko ci am, ba noppi mën koo jële ci am itam yóbbu ko ci ñàkk am. Ñaar yëpp bokk yam ci moom. Moo xam nag mbindeef moomee aw yaram la wala luy gaar aw yaram la. Lii mooy qudra. Melo yii mu tuddagun kenn ku ko am ku dul Yàlla subhanahu wa taala amut. Moo tax ñaari melo yooyu mu indil la ko bim ne subhanahu rabban lahu irada wa qudratun yafalu ma arada.
Fa faddala mu gënal moom Yàlla al abraara gaañu baax ña, ma nga leen gënale bil imaani ci ngëm. Ci li ñuy gënantee gaañu baax ñim def ñu gën, ci lii la leen gënale. Nga gis ne ba tey seenu gën doonuñu ci dara, ndax seenu ngëm tawféex la, te tawféex jiitu na nit ki ci Yàlla lay amee. Wa xadala mu beddi, mu gecci alfujaara kàccoor ya bil kufraani ci weddi. Ñi nga xam ne ñoom la gecci itam beddi leen ba tekki wuñu dara fa moom, ci weddi la leen geccee. Suma salaatan maha salaamin laa yarim ala shihaaki kulli mushrikin mulim. Dafa waxoon ne Ahmadul Mbàkki yi mooy wax li mu doon wax mooy sant Yàlla, ginnaaw bi nag muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne suma salaatan topp julli maxa salaamin gu ànd ak sëlmal, laa yarim gu du dakk ba faw, ala shihaaki kulli mushrikin, Yàlla nekk ci aji ngalaab ji jëpp aji bokkaale mulim ko di aji yeddu. Ahmada kooku mooy Ahmad, moom mi ngalaab képp kuy bokkaale. Nee na kooku mooy Ahmad man ka nga xam ne ba'itha yónnees na ko bil qur'aani ci alqur'aan, wa afhama te mu wedam loo alkuffaara way weddi ya bil burhaani ci aw lay. Nee na mooy Ahmad mi nga xam ne dañ ko yónni jox ko alqur'aanul karim. Kon sunu borom subhaanahu wa taala looy jàpp ci moom nay lu la alqur'aan indil, waaye it nay lu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral. Ndax lu mu mën a doon rek aw layam a ngi ci biir alquranul karim. Tur yi Yàlla tudde boppam yépp bu ci nekk indi na ko ci alquranul karim. Melo yi Yàlla melale boppam yépp indi na ko ci alquranul karim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko. Wa alihi ak ñoñam, wa sahbihi ak i saxaabaam, wal ummati ak xeet wi, Yàlla na julli gi àgg ci ñoom, min kulli muqtadin ci jëpp aji roy li yawmil xummati ba bis penc. Nee na julli googu mi ngi ñaan mu àgg ba ci ñoñ yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak i saxaabaam, mooy ñi jamonoon teeg moom te gëm ko te jataayoo ak moom, ak xeetam bi. Waaye xeet yi bu ko waxee itam ñi nga xam ne ñoo teg seen tànk ci roy ko lay wax. Julli gi it na dem ba bis penc. Ba tey muy boyal julli gi mu ne maadaama li fekk du dalili boroomu tegtal bi tawxiidi ci tawxiid, li fekk ki nga xam ne tawxiidam mi ngi ko teg ci am xel moo xam ne da cee tegtaloo ba am cëslaay, li fekk kooku yëfooxu ma ngay raw za jahlin boroomuk réer wa za taqlidi ak boroomuk ràngal, te mooy koo xam ne daa rafet njortu ci boroom xam-xam bii ni mu jàngalee Yàlla, ni muy dunde Yàlla rek mu topp ci ginnaawam. Kon ñetti gaaya ngoogu mu indi foofu, koo xam ne daa réere Yàlla di ko làmbatu, ak koo xam ne kat daa fekk ko kum doyloo mu jiital ko topp ci ginnaawam, ak koo xam ne moom la muy def da caa amul tegtal ci digganteem ak boroomam. Nee na li fekk nag koo ki nga xam ne tawxiidam ci tegtal la ko teg, te tegtal ba mënoo koo tegtaloo lu dul ci li la Yàlla jox muy alquranul karim, mënoo koo tegtaloo ci lu dul ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee. Moo tax mu ne la ahmada man bu'isa bil qur'ani wa afhamal kuffaara bil burhani. Moo tax ba li fekk kooku mi nga raw saa jeexlin boromuk réer wa saa taqlidi ak boromuk ràngal, koo xam ne fasut yéene jëfandikoo am xelam ci Yàlla ba xam ne Yàlla Yàlla, kooku wax nañu ne ak ngëmam doyut. Ak tawxiid kenn du ci roy kenn, danga koy fas ginnaaw boo ko xamee, waaye desu ci topp ci rek nii ñu gëme gëme naa ni, wala lii ñu gëm gëm naa ko, diw doy na ma nim gëme gëme naa ni lim gëm gëm naa ko. Am na boroom xam-xami tawxiid wax ne loolu doyut. Segam nag looloo doyut asama créer Yàlla moom subhanahu wa taala. Moo tax ba tawxiid des koy jàng.
Tax na sëriñ bi defal nu téere bi radiyallahu taala. Kon xam naa foofu la ñu yemale bindub tay bi, incha allahu taala. Ngeen doon ko ànd ak seen mbokkum daara Mouhamadul Mokhtar Faye, ndongoli Serigne Saliou, fii ci pàkki dongoy Serigne Saliou. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.